Jour mu joxe 700 000, muy 2 millions 500, ma envoyé ko 2 millions 500. Lépp ñoo ngi déggante ci confiance, ndax xale bi fii la dëkk, ñoo taxaloo kër, bokk benn métier bi, def ay cuisinier, dañuy togg. Donc Yàlla def sutura. Ah, léegi mu jox ma jour ni ma ah dafa war a ñëw le 20 novembre, te fekk ñoo ngi le 17 novembre. Ma ne ko ah kon léegi xam nga ñuy def, booy bi sama doom yorul xaalis, maa lijjanti fii 400 000 envoyé ko, mu dagg ci billet avion à fële Gabon à Ghana 330 000 ak billet kii visa 70 000, ma yéene ko 400 000, mu wàcc Ghana le 19. Ah, ma dégg le 23 ba fi mu toll nii déggu tubaab nu kenn nappee ko nangu téléphone am. May jokkoo ki nga xam ne nag moom waral wax jéeg yëpp, moo ko tax mu dem. Maan ma waaw piis la amul ak waaw dinaa ko lijjantil piis. Dafa léegi le 23 ah ba le 18 mënumaa dégg sama doom, xaw ma ci loolu ma nekk. Ma ne nag ah jóg jot na, samay mbokk ñëw waxtaan ni ma da ngay jéem a dem police def ak déclaré, après nga jéem a xool média bi ñu jéem laa dimbali ndax état jotti, ndax sa man jaaxle na, waaw yaayam jaaxle na vraiment. Kër gi ñun lekkatun teetun dara ndax bëgg a gis suñu doom. Waaw, li daal moo tax ma jaaxle, nu tegtal ma ni ma da nga jéem a jokkoo Kaliphone, ma fexe ba am sa numéro. Waaw, yow tamit mais daal Kaliphone góor gi sonn na de.
Léegi sa doom bi nu mu tudd?
Mi ngi tudd Mamadou Seck.
Mooy ki may ne photo bi moom la wala du moom?
Waaw, Mamadou Seck ki sol blouson ensemble kii bi, waaw. Moom déedéet, Mamadou Seck la tudd.
Kii nii kan la? Kii kan la kii?
Waaw, mooy Mamadou Seck, mais fii Ñoo ngi koy wax Lay Ndiaye.
Mooy Mamadou Seck.
Waaw, Mamadou Seck, waaye fii moom ah Lay Ndiaye la na xam, Lay Seck, ndax gardien la fii équipe bu newataanu fii à Kébémer.
Gardien football.
Waaw, gardien football, waaw.
Ok, moom bitim réew la nekkoon. Gars yi ñu toppate live bi s'il vous plaît, live bi dafa taxaw 4400 personnes depuis 10 minutes, du yoon, dafa war a yéeg rek wala wàcc. Toppate la live bi s'il vous plaît. Ok, kii mooy sa doom. Bu dee dafa am kuy déglu foofu.
Kii mooy sama doom, waaw. Waaw.
Bu dee daa am kuy déglu foofu day def retour na ko wàññi.
Voilà, d'accord.
Ok. Déglu ngir Yàlla, kooku na fay wala mu puus.
Waaw, d'accord, merci.
Yow téléphone bi ngay dégloo bi, yow boobu ngay seetaanee, mais keneen ku nekk foofu yore téléphone di déglu rek day def fii retour, day yàq son bi père.
Waaw.
Merci.
Ñaari nan wàcc suuf.
Ok, merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Léegi sa doom bi nga ne ban dëkk la nekkoon?
Mi ngi nekkoon Gabon.
Gabon la nekkoon, def na fa ñaata temps?
Def na fa 3 at. 3 ans def na
Ñetti at doon fa liggéey.
Wéy di fa liggéey, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Waaw, ok, léegi dafa am ku ko woo pour yóbbu ko beneen dëkk wala si Gabon rek la ba léegi?
Non, dafa am ku ko woo, ab xaritama woon. Mi ngi dëkk fii Kébémer, maa ko doon jox ay liggéey. Ñoo bokk même quartier Kébémer. Nekkoon na ci moom di liggéey, confiance boobu mu am ci moom nag, ci la kii sama doom bi xaritam la, mu woo ko. Ni ko damaa bëgg nga jóge Gabon ñëw fekk si ma, man maa ngi Canada.
Maa ngi Canada.
Waaw, mun mi ngi Canada moom, ki ko woo dañ ko maa ngi Canada, waaw.
Ok, léegi kii, ok, dafa am ku nekk Canada ku wax sa doom bi na jóge Gabon ñëw Canada.
Voilà.
Léegi si yan anam la waroon a jóge Gabon pour dem Canada? Daf koy defaral visa wala day ñëw ba Sénégal dem Canada wala Gabon wala war a jóge, ñu xam.
Non, dañu ko visa fii la koy defaree Ghana. Da koy yónnee photo passeport am ak xaalis bi, mu defar ko ba mu nekk même place, nga xam ne bu fi ñëwee Ghana du fi def tax 10 jours mën a embarquer dem Canada.
Ghana. Ok, da ngaa jël xaalis yónnee ko waa ji nekk Canada wala?
1 100 000. Ma ne ko non, xaaral, comme ñaari transfert yi day metti te yaa ngi Gabon, bàyyil ma laaj ko. Après moom ci la ne ma, ci la ma jox benn sama doom envoyé ko ci, mun ma d'accord, dugal nañu 1 100 000. Waaw, sama doom moo ko jëkk a envoyé Gabon 1 100 000.
Ok. Baal leen ma tuuti.
Aw mas ko tuuti waay.
Ok, dafa mel ni si Zoom bi la. Bon, xaaral ma xool fii si téléphone bi lu muy joxe.
Voilà, c'est bon, c'est bon.
Bon, dafa mel ni dafa xaw a kawe, mais bon, après dinaa ko wane fii par téléphone bi rek. Ok, léegi sa doom na wala fu mu jaar moom?
Waaw, man maa ko dëgg, maa ko envoyé xaalis mu daggi billet direct avion 330 000 ak billet visa 70 000, 400 000 laa ko envoyé mu dagg billet Gabon direct wàcc kaka fële à Ghana.
Ok, loolu kañ la woon, ban période la?
Di gën nañ téléphone, mun ma demee damay dem bureau waa ji, Adama la tudd, parce que moom moo nu war a tampel ay ta kii apprenti pour.
Adam boobu sénégalais la wala étranger la?
Le jour boobu la mujj. Non, kooku tur bi rek la ma wax. Kooku Adam boobu moom mooy kër gi mu nekkoon, kër fi mu daloon. Kër kooku moom kër gi, kooku moo ne ko da ngay ñëw sama bureau, foofu ngay defar sa apprenti.
Ok, léegi ba mu demee foofu après la fin après déggante waat ngeen wala?
Jour boobu Non, boobu le 20, le 23 la fa dem, parce que dafa ñëw le 19, fanaan ci bët set, ci oto yi la fa fanaan, parce que bi mu wàccee aéroport ak fi ñu ko indi, bi mu añee nag la may soogoo ne ma egsi naa le 20, le 21, le 21, le 22, le 23 la war a dem, la war a xëy la ci fajar gi pour dem defi ci bureau bi. Le 24 laa ko mujjee dégg ba fi mu toll nii lan iki noonu lan été téléphone am.
Ok.
Waaw.
Léegi waaw, après.
Réseau bi.
Non, ñu ngi lay dégg, mu ngi baax.
Waaw, léegi nag ci laa, waaw, la léegi le 24 dégguma ko, le 25 ba. Na miin naa foofu, dem naa Guinée Équatoriale, dem naa Cameroun, xam naa Ghana. Europe léegi internet la ñuy doxee. Dama bëgg nga wax ma lan moo xew réellement, dañ ko éliminer wala qu'est-ce qu'il y a? Comme man joxuma benn numéro boo xam ne moom laay jokkoo, yow rek laay jokkool xaalis beeg lépp, comme yow yaa koy orienté bu mu ñëw, wax ma lan moo xew. Bu ma ko waxee piis man waa naa fexe di waaj di waaj di waaj di waaj ba man ti ma koy nëbbu yaayam bi ko jur, ndax boobu xam naa ne am tension bi métti na te mi yaa ngi jot lay ma ne ko jot na. Waaw, ma woo booy bi ñu ko nag amul benn problème.
Ma ne ko amee sama doom daa am problème, wax ko ne ko papam nee nga mu woo ko, na ko woo yow. Xaw ma ci moom lenn, amu ci benn nouvelle. Te su ma wooyee ki ko yóbbu jot ko, ñu ngi waxtaanee ki mbokkam, waaw.
Ok, léegi waa ji nekk Canada, waa ji nekk Canada, sénégalais la, moom nu mu tudd? Yéen a ngi déggante?
Moom ñoo ngi déggante. Kooku mi ngi tudd Ibrahima Gueye.
Léegi Ibrahima Gaye boobu amoo photo?
Ibrahima Gueye la tudd, ñoo bokk mais waaw, photo ma si am naa photo, moo nekk.
Yónnee ma photo WhatsApp, ma woon adduna bi. Pour Ça Ibrahima Gaye génne doomu jàmbur, parce que mënoo nekk Canada, nit nekk Gabon di liggéey foofu ay at yat, nga war ko bàyyi foofu liggéeyam, nga bëgg ko ne ñëwal Canada.
Bi des.
Booy ñëw Canada da ngay jaare ji ay Ghana. C'est-à-dire sénégalais yooyu, boo xoolee ñoom seen bopp, c'est des complices pour ñagi di jàpp sunu ay moromu sénégalais, di leen di toroxal, di leen di kidnapper ba askan bi bu ñu joxewul xaalis ñu rey leen. Donc il faut nga yónnee ma photo waa ji nekk Canada, ñu publier ko fii. Bu ko defee moom it mu ñëw mu rendre askan wi lan moo tax ba mu gisee yoonu Canada jëli jiwul ndeyam, jëli jiwul baayam, jëli jiwul ay mboqam, mu jëli ji doomu jàmbur bu nekk Gabon ne ko ñëwul Canada. Parfois ñoom ñooy jaay seeni morom sénégalais, parce que ñëpp xam nañ ne yoonu Canada bu amee, balaa ngay yóbbu Mamadou wala Paate, da ngay yóbbu sa ndey wala yóbbu sa baay wala yóbbu sa mag wala yóbbu sa rakk. Mais dañuy xam ne yoonu yooyu wóorul. Ana jógee Canada jaare ji Ghana? Sénégalais bu jaar Ghana, fu muy mën a duggee Canada? Sénégalais bu jaar Ghana, foo mën a jógee Canada? Parce que boo ñëwee Canada yore sa passeport Ghana, yore sa passeport, dinañ xam ne lii passeport sénégalais la. Lan moo tax déposé woo ko Sénégal? Wala nga waroon a nekk nit koo xam ne résidé nga Ghana ay ati at, andi ay preuve ñoo xam ne da nga am congé, patati patata. Mais nit ku jógee Gabon ñëw Ghana, def fa une semaine pour ñëw Canada, kan moo ko mën a lijjanti loolu? Kan moo mën a lijjanti nit jóge Gabon ñëw Ghana, nga dem ambassade Canada jox la visa? Ambassade Canada balaa mu lay jox visa da lay laaj loo fay wuti. Bu dee élève nga, ban école nga doon jàngee ci Ghana? Bu dee liggéeykat nga, ana sa fiche d'embauche yi wane na que yow yaa ngi doon liggéey ci Ghana, da nga am congé, da nga bëgg dem vacances une semaine ou 2 semaines. Il faut ñuy wax dëgg. Sénégalais mooy jàpp moromu sénégalais, piège ko pour ñu rey ko, pour ñu laaj askanam xaalis. Te foofu la ñu jëm ak yéen. Léegi moom waa ji nekk Canada.
Xaalis kay Dugg na parce que 3 millions.
Dugal ngeen 3 millions. Waaw, dugal ngeen 3 millions, gisagu leen seen doom, seen doom demul.
Waaw, parce que 2 millions, 2 millions, waaw, wallaay, te mun na koo jot.
Lii musiba la.
Su ma noon allo papa rek, amul benn.
Léegi yow sa doom da nga yaakaar ni dañ ko téye wala da nga
Te moom mi ngi déggante ko waa këram déggante fu ko neex.
yaakaar ni sa doom dafa génn àdduna? Lan nga yaakaar?
Waaw, foo ko wooyee mi ngi en ligne.
Moom boo ko woowee mu ngi sone sa doom bi. Xam nga ne lii métti na.
Parce que nee na mi ngi ci jàmm la ma wax di. Nee na ma daal mi ngi ci, su ma ko wooyee mu ne ma mi ngi ci jàmm, nee na ma ni mi ngi ci jàmm.
Kan moo la wax loolu?
Noo du sone, noo kii par vocal rek, da ngay vocal mu tontu la.
Sa doom bi mu ngi audio?
Wallahi asim, passé na foofu.
Mu ngi audio, mu ngi lay naan mu ngi si jàmm. Man dama comprendre.
Non, sama doom du audio, sama doom kay depuis.
Léegi kan moo lay audio di la wax mu ngi si jàmm? Ki nekk Canada?
Xamul, amul ku muy waxal, jigewul kenn, amul benn.
Léegi kan moo lay audio di la naan sa doom mu ngi ci jàmm?
Nekk Canada.
Ki nekk Canada?
Parce que moom laa xam, moom laay envoyé, moom laay waxtaan, moo ko guidé, moo ko orienté ba mu ñëw ba fi muy wàcce fépp, waaw.
Léegi yaa ngi may dégg, père? Kii nekk Canada, audio yi mu lay yónnee di la wax ne que sa doom mu ci jàmm, mën nga ma yónnee audio yi sama WhatsApp ak photo?
Ci li mu wax.
Hmm?
Ci li mu wax, voilà.
Non, yónnee ma audio bi, audio yi mu la doon leerale, yónnee ma yëpp fii, ma tegal askan wi ñu dégg ak photo.
Maa ngi lay dégg kay, yow de. D'accord.
Amul benn problème.
Waaw. Yónnee ma ko sama WhatsApp, yónnee ma ko sama WhatsApp.
Waaw, photo am envoyé naa ko, mooy trois personnes.
Trois personnes yi, moom moo si kat ki si digg bi wala?
Mooy trois personnes yi ma la envoyé.
Moom fu mu si nekk, mooy si digg bi wala si angle bi? Ah.
Ci angle bi, sol yére bu weex, kap bi. Ci bu weex bi ci sol dàll yu weex yi, ci am mbind mi ci gaaw.
Mooy kii sol yére bu weex bu am kap bu vert bi. Mooy kii.
Voilà.
Ok.
Jeex na, mu ngoog.
Kii kanamam gii, kii xaw ma sax lu ko yóbbu Canada, mu ngi mel ni ñett.
Audio yi ni ma koy yónnee waaye.
Yónnee ma audio yi, transféral ma audio yi, da ngay partager rek.
Wallaay.
Sinon bàyyil nga wàcc, nga yónnee ma ko, après nga yéegaat. Vraiment c'est
Nee na nga wàcc, daa am keneen ku muy jëlaat.
Waaw, d'accord, waaw.
Da ngay wàcc, baa ngi lay wàccee, après nga déglu ma. Waaw, maa ko wàccee, mais man waa ji si boppam, kii bu nekkee Canada dina ma jaaxal. Kii kanam gii, kii bu toogul Ghana ba léegi, man kii Canada ak def nii, ah, damay bañ moom si boppam mu nekk Ghana. Kii bu nekkee Canada leeram des na de. Canada boo fa nekkee da ngay leer, du tiset yi ngay sol lii, Yàlla tere ay lii naan nii. Doo nekk Canada naan nii, amuñu jot bi sax. Lii Afrique la xew, Afrique yii, Afrique la yem, ay Guinée Bissau, ay Cameroun, ay Mali. Waaw, di photo wu naan nii. Canada amul bala Amérique amul kuy photo wu naan nii. Yii, Yàlla tere. Lii c'est à revoir. Non, c'est très sérieux. Xam nga bañ duree jàmm rek, mais yéen xam ngeen man du ma waxantu. Ancien yëpp ak may seetaan. Amul kuy ñëw France wala Canada wala Angleterre wala États-Unis di photo wu naan nii. Yii Tëngéej la xew, Gambie, Mali, Burkina Faso, Mali. Yii xeetu photo yii naan nii, ay Yàlla tere. Lii ay Canada boo fi nekkee mën nga maye bii wala def nii, xam nga yooyu def nii, xam nga, waaye yii Yàlla tere. Waaw, léegi nag xëy na am na ñu si bëgg wax, dam leen di jël, xëy na am ngeen ci xam-xam tuuti, le temps père li ma yónnee audio yi di ñëwaat. Bu dee am na ñu si dal, parce que dégg naa famille yi mu dal bëri na, mais père Yàlla ubbil ko fi teraanga. Doom bi woo ko ne ko benn xaritam mu ngi Canada, moo ko ne ñëwal nga ñëw Canada. Mu ne ko nooy ñëwee Canada? Mu laaj ko xaalis, mu ne ko da ngay jaar Ghana. Mu joxe xaalis, ñëw na ba Ghana, boobu ba léegi kenn déggu ko. Moo tax ma ne borom Canada nag na génne doom ji te dëgg. Ay Yàlla baax na. Xaaral ngeen wax seen xalaat. Dinaa ñëw si yéen léegi, dame de fer rek yooyu, ma jox ñi tuuti xalaat, ñoom dinañu wax seen xalaat ci mbir mi. Waaw, el bisimilah, el présenté, loo xam ci mbir mi?
Eh Kali.
Ñu ngi siyaar.
Moom ziar naa leen lu bëri, ziar naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu lu bëri.
Bisimilah, waaw, dégg nga kaa bi?
Waa, dégg naa ko, dégg naa cas bi, mais vraiment cas bi dafa luus quoi. Déggoo, maa ngi lay commentaire si commentaire yi, maa ngi lay naan gris yi waa ji taxaw, gris kii la quoi, gris Gana la may nduróol.
Ah.
Ndax gris yi
Canada de dina ma jaaxal de lii.
Gis nga bëñ du ree jàmm, mais Kali, si commentaire yi maa ngi bind ne sénégalais si boppam moo am problème mu tukki.
Ah.
Man gis nga sénégalais dafay bàyyi dëkk yi nga xamante ne moo jar a tukki, dañuy dem sax Guatemala sax, sénégalais dañ fay dem. Dëkk yi nga xamante ne latino yi dañuy wër pour ñëw si Europe bi, ñuy wër pour dem ay États-Unis ak yooyu, ñun sénégalais yi ñuy wër di dem si dëkk yooyu nga xamante ne suñu dëkk sax moo ko tane. Mais kale gis nga suñ paa bii nii, 3 millions et quelques yi mu jox booy bi pour booy bi dem Ghana, pour dem Canada, 3 millions yooyu mënoon na see def dara Sénégal. Yàlla ak yonent bi xam na ko. Mais vraiment Sénégalais yi, mais gis nga, bu fekkee da nga bëgg a tukki, yor nga xaalis, mais toogal rek, boo investir, mais di nga mës a tukki, parce que da ngay dem ba am visa boo xamante ne dëkk boo bëgg a dem da nga fay dem. Ah, mais yàqamti tukki gaayen sa waay. Man ay Ganaak man Maroc gii sax kali, billaahi wallaahi tallaahi, bu ma doon immigré kese kese pour dem ba Maroc, du ma fa dem, parce que man bëgg naar yi sax neexuma. Man daal bu dul kaaw bi fii, Europe bi fii wala États-Unis sax bugguma fa pour dem toog foofu noonu, parce que ñoom ni ñu mel ñun ñëpp xam nañ ko. Xanaa dem vacances ak ñëwaat. Mais bu dul Europe, Europe moo ëpp démocratie si état yi nga xamante ne tey ñoo ngi si àdduna bi, parce que fii au moins dañuy respecter démocratie. Mais ay Ghana, ay Afrique, dëkk yooyu nga xamante ne mooy loolu, jaruñu dem. Mais nag paa bi, li ko waa ji wax, waa ji moo ngi si jàmm, kon xam na ne booy bi moo ngi dund. Léegi li ñu war a def mooy pressionner, pressionner, pressionner waa ji. Kali, yow da ngay pressionner waa ji, parce que yow moom waa ji boo ko tafee fii moom waa ji dina tiit. Loolu moom lu ma leer la, ndax yow macha Allah ñëpp a lay seetaan. Waa ji soo moytu sax mu ngi si live bi toog di seetaan di déglu. Mais nag ginnaaw Yàlla yonent bi, comme paa bi ñëw na ba fii léegi, incha Allah lépp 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 leer si kàttanu Yàlla suñu borom bi. Loolu rek laa.
D'accord, moo tax ma taf waa ji, moo tax tamit ma soxlay audio. Bu ko defee waa ji ku ko gis, frère am wala sœur am wala tantam wala nijaayam dina xàmmee seen doom, dina ne: "Eh, kii Momadou la. Momadou kañ la dem Canada? Xëy na Momadou mu ngi Ghana. Waaw, Momadou lu ko dugal si lii?" Xëy na famille dinañu contacter. Bu dee tamit mu ngi Canada, nañu xam ne mu ngi dugal. Gis nga nit boo nekkee Canada gis yoon, gisoo ko Sénégal, noo koy gisee Ghana? Kaa la ñu waxante dëgg. Yow nga nekk sénégalais, nga nekk Canada, gisoo yoon ci biir Sénégal, am ay link ci biir Sénégal, nga koy amee jee Ghana. Naka la nit di amee link Ghana te yow ngay sénégalais, te yow sa bopp nga xam ne Sénégal gay visa jafe na fa, Ghana waxi noppi? Ngeen wut benn coalition, ku andi nit da ngay am pourcentage. Nga woo benn nit bu nekk ba Gabon ne ko: "Fils, ñëwal, ñëwal Canada." Kooku ne la: "Nu may def pour ñëw?" Mu ne ko: "Da ngay def descente Ghana. Ñaata laay joxe?" Temps ngay joxe, versé ko. Nga dem ñu jox ko ñooñu, ñooñu ñëw ba Ghana, xam na ne yow am nga xaalis parce que laaj nañ la 3 millions joxe, ñu téye la foofu di la toroxal, laaj la 10 millions. Yow Ghanéens yi, Canadiens yi dañ leen a wóolu ak Américains yi ba dañ leen di jox ay visa, di leen ko yombalal. Ñëpp xam nañ ne Ghanéens yi ñoo yàq àdduna bi ak ñeg yi. Sénégal ngi nii commencé nañ dëgëral visa, te ñoom la ñu waxoon ñoo gën a baax ci monde bi. Yow Canadiens yi, Français yi, anglais yi xam nañu yan dëkk la ñuy jox visa léegi. Dëkk bu ne xam nañu sa jikko, xam nañu Ghanéens yi baaxuñ ci réew, Nigériens yi baaxuñ ci réew, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yéen ñii di seetaan live bi tamit, lii da leen war a yee. Bépp sénégalais fu mu mënti doon ci àdduna ne la fiis visa France am na, wala visa Amérique, wala visa Canada, da ngay dem ba Côte d'Ivoire wala da ngay dem ba Ghana, kooku dalaa bëgg sànkulu. Bu ngeen demee ambassade bu France, bu ngeen amee visa, bismillah. Bu ngeen demee ambassade Amérique, bu ngeen amee visa, bismillah. Bu ngeen amul, bu leen di dugg naan fiis ñëwal ba Libye, fiis ñëwal ba Burkina, fiis ñëwal ba Mauritanie. Ku la wax loolu mu ngi lay tayle. Mais am na jeunes yoo xam ne ñu ngi Sénégal, boo leen nee ñu ngi lay tayle, dañu ne Kaliphone yow da nga soxor. Rey nañ ci ñu bëri, ñu bëri perte nañ seen xaalis. Ñu bëri dañ may audio: "Kaliphone, dama am cas." Ma ne ko: "Lu mu doon?" Mu ne benn gars mu lekk suñu 5 millions, seen 10 millions. Ma ne leen bu ñuy toogee fii di leen ne teey leen, yéen da ngeen di ñëw di ñu naan ñun dañoo bon. Jamono ji visa comme doom bu góor, visa comme doom bu góor moo gën a jafe si àdduna bi. Fu ñu doon mayee 10 visa, jamono ji benn la ñu may wala ñaar. Kon ku ñëw ne am na link visa, mu ngi leen di bëgg dóor. Sa 2 millions la bëgg wala sa 3 millions. Mais jamono ji yéen dem rek ngeen gis, dem rek ngeen gis, dem rek, bunt yëpp tëju. Rendez-vous rek ambassade da nga koy fay léegi ay 500 000 rendez-vous. Yéen a ngi gis fan yii yëpp ñu ngi naan aéroport jàpp nañ fa ay nit faux passeport, jàpp nañu ay nit faux passeport. Am na sénégalais boo xam ne Maroc lañ ko téye, faux passeport la yoroon, ba léegi ñu ngi ko tëj depuis août ba léegi, ndax ay faux, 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 faux. Kon toogaat leen, bëgg dem taxut a mën a dem. Booy dugg ci mbiru visa, xaaral ba am link bu wóor, koo xam ne kii personnalité la, koo xam ne daraay caaxaan nekku. Ñaata nit la ñu dóor ci ay visa, ñu leen di kaaf yi te du ngeen yeew. Dinañ ci ñëwaat. El président, kaay ma jaay la, bismillah, loo bëgg dolli?
Jaajëf Kali, merci.
Salaamaaleykum tonton.
Jaaraama.
Kali, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar ñi nekk ci live bi yëpp. Sañse bi rafet na, macha Allah. Man de paa bi dama dégg ci ay waxam mu ne ñu ngi koy masawu d'abord ndax doom dafa sax ci xol.
Dama dégg bi mu duggee nee na doomam 1 million 100 yu njëkk yi doomam moo ko yónnee directement, te doomam mu ngi Gabon. Donc du moment que yow sa doom mu ngi Gabon di am foofu sutura ba mën a dajale 1 million 100, te tamit waxaat nga ne que sa doom mu ngi lay defaral di defaral yaayam, kon kooku fa mu nekkoon mu ngi fay liggéey di am sutura boppam, Yàlla bàyyiwu ko. Nga ñëwaat nga ne affaire bi novembre bii nii la. Yéen xanaa affaire u Cheikh Touré bi fekku leen ci réseau yi, parce que Cheikh Touré bi yàggul, nit yi di jooy noppeeguñu. Donc kon je pense que sa doom bu nekkee Gabon di liggéey lu mel nii, waroo ko ci sax encourager ba koy lijjantil xaalis ba naan ñoo dëkk, meilleur ami wam la wala liiwam la wala leewam la. Il faut que tamit sénégalais yi ñu yeewu. Gis nga sénégalais bu jegee moroomu sénégalais boo xam ne dañoo génn si guuta rek la koy dugal. Moo tax souvent da ngay dégg ñu naan la boo tukkee bul jege sénégalais yi, parce que souvent da ngay gis sa moroomu sénégalais si boppam moom moo lay jéem a tëggal ndënd sërëx. Maroc bii rek da ngay gis benn xale bu góoru sénégalais boo xam ne def na fi 10 ans, carte séjour sax amu ko. Yow nga ñëw am fi un an, mu naan la gis naa yoon, kaay ma lijjantil la nga tukki, kaay ma lijjantil la nangam, nga jël sa xaalis jox ko, mel ni ñu wérul. Kenn mënul wax lépp tamit. Beneen bi si topp mooy paa bi bu yéegaatee jabar ji moo koy perturber. Yaay dalal nga bàyyi paa bi mu yéeg mu expliquer calmement, clairement, parce que tonton Kali mu ngi koy poser ay questions yoo xamante ne paa bi du dégg, ndax sànq tonton Kali nee na ko wàccal nga yónnee ma audio yi. Yow meer ci suuf yaa ngi wax nga ne ko nee na nga wàcc, daa am keneen ku muy jël. Non, non, dafa ne mu wàcc mu yónnee ko audio yi. Danga koy bàyyi mu concentré wu, parce que xel mënul jàpp ñaar. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Bu sa doom yal na ko Yàlla nit mu dellu si waat ci seeni loxo, incha Allahu rabbi, Yàlla wis ci ndox mu sedd guy, parce que metti na torop. Doom moom boo ko réerlewee rek xam ne réerle nga ko, yal na ko Yàlla nit. Merci tonton Kali, maa ngi si suuf.
Ok, rafet na jarbaat. Lamtoro, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum grand Kali.
Lamtoro, mu nga nekk di wax, waxal, vas-y.
Asalaamaaleykum grand Kali, maa ngi lay ziar yéen ñëpp ak yéen ñi nekk ci suuf. Vu que damay suivre émission bi lu bëri, mais dama doon sànni sama participation comme Kali aussi xel du ñàkk quoi, comme nu ko olof di waxee. Vu que comme ñoom war pas bi aussi même reçu yi ñu doon envoyé transfert ak trace yi, yooyu yëpp dañ ko waroon a jéem a récupérer ñu jox ko Kali quoi. Man loolu laa xalaatoon, moo taxoon ma yéegoon pour participer, pour maanaam bu fekkee xale bu góor bi amoon na pa bi moom reçu yi mu envoyé mooy xaalis bi nga xam ne envoyé woon na ko, am na ay traces, soit ay documents ak yooyu, mu jël yooyu yëpp aussi mu envoyé ko Kali. Loolu laa amoon lu ma ci sànni. Bu ko defee ñoom, bu ko defee liggéey bi gën a mën a yomb ci Kali quoi. Maa ngi kontaan di jégalu bu baax.
Jaajëf, jaajëf, merci Lamtoro, am na solo. Paa bi yónnee na ma audio yi. Waa ji si boppam ne Canada la nekk, numéro Sénégal lay audio paa bi tout le temps. Numéro transfert yi tamit dinaa ko teg. Ma xaaral ba may ñii ñu wax ba pare. Saliou, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Keli, maa ngi lay ziar.
Bisimilah, dooli ziar.
Alhamdulilah. Damay participer rek di wax tamit comme lu ko Kaama Diallo waxee rek, cas bi dafa mel ni moo cas bi ñoo bokk quoi. Léegi li des mooy gars yi def pression, jim ko médiatiser pour que ñëpp jot si, pour mu mun a jot doomam si jàmm quoi. Beneen bi mooy Kali, des fois gars yi dañoo mel ni man quoi, xamuñu réseau yi bu baax, donc il faut nga xaw a nekk compréhensif, di leen déglu ndànk-ndànk rek, di leen poser ay questions quoi. Des fois tamit réseau bi tamit day dox quoi. Man maa ngi jégalu, c'est la première fois may participer, maa ngi dëkk ba Japon, chaque jour dama lay déglu quoi.
D'accord, am na solo, jaajëf, merci beaucoup, jaajëf. La patriote, ubbi sa micro.
Lay nuyu.
Bisimilah, ñu ngi lay fay.
Oui, maa ngi nuyu sa followers yëpp. Donc c'était juste pour dire que lépp lu ma si mën a wax daal mooy que photo bii nii du Canada. Man je suis à Canada, Mais photo bii nii, koo xool xam ne du Canada. Wax nga ko léegi et je confirme encore. Léegi am na beneen solution aussi. Peut-être certainement waa panel bi, canadien, les sénégalais de ñu nekk Canada, ñu ngi ci panel bi peut-être. S'il vous plaît les gars, ñu nekk ci panel bi, il faut ñu jël photo bi dugal ko Sandaga Montréal, s'il vous plaît. Su dee mi ngi Canada, dinañ ko gis. Il faut qu'on capture la photo, après ñu dugal ko Sandaga Montréal, s'il vous plaît. Les sénégalais, s'il vous plaît, ñu nekk ñu ngi may dégg, s'il vous plaît, réagissez comme ça ñuy aider pas bi. Bu dee mu ngi fii nii, duñu réer, ça c'est sûr. Bu duggee Sandaga Montréal, dañ ci am nouvelle. S'il vous plaît les gars, capturez la photo et ñu dugal ko, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Kali, donc moi je suis au travail, donc je vous laisse et je suis en bas, je suis en train de regarder le live, voilà. Et bonne chance pour pa bi, yal na ko Yàlla jàppale, taxawu ko. Et autre chose aussi, il faut ñu bàyyi xel ci affaire immigration Canada, parce que instant bi les Sénégalais
Père, defal demande, defal demande nga yéeg.
Sénégalais yi nekk Canada xam nañ ne instant bi c'est très difficile. Immigration Canada fii lépp a jaxasoo, lépp a jaxasoo en ce moment. Donc nañu def attention ci affaire voyage yi, c'est très important. Merci beaucoup à tout le monde et voilà.
D'accord, jërëjëf, kontaan nañu, merci. Mia, ubbi sa micro. Merci patron. Mia.
Waaw Kali, ça va? Comment tu vas? Yaa ngi si jàmm?
Bisimilah.
Sañse bi rafet na, macha Allah, sama wàcc. Waaw, di wax rek Kali, ndeysaan, cas bi comme kaawu Cheikh Touré bi rek, man dama xamul na ndax paa bi cas bi avant la. Xam nga la plupart, Kali, suñu parents yi du ñu dugg ay TikTok wala
Nee nañ la novembre, barki démb, novembre, novembre, kon kay dari Après la, kon kay jarul laaj, s'il te plaît.
Novembre.
Ah.
Voilà, kon kay après la. Donc di masawu paa bi Kali, di ko wax massa, yal na ko Yàlla niital doomam ji mu gisaat ko. Mais aussi man dama bëgg nit ñi xam ne nit munoo bëgg bu munoo nit di la wax maa ngi Canada, mu lay wax dugalal ma xaalis. Loolu xel nangu ko sax vraiment. Am na ko fi yéegoon sànq di naan 3 millions yooyu mu jox doomam, mënoon na koo réaliser, d'autant plus que doom ji dafa nekkoon fële di liggéey tranquillement. Kon kay lan moo tax bu nga tukki, ku nekk ak sa wërsëg la, bu jotee rek da ngay tukki. Dara jarul yaakamti si àddina. Sa wërsëg ala kuliyaali, boo si naree jot danga siy jot. Xale bi ku ko gis xam ne nekkul Canada, ay dóor la. Di ñaanal paa bi, yan na ko Yàlla nita. Di wax sénégalais yeewu leen tukki, comme lu Kali wax sànq, bëgg dem taxut a mën a dem. Yeewu leen, bàyyi seen xaalis yi ngeen di sànni si àll bi. Man sénégalais, méchanceté sénégalais, man Kali daf maa yéem, parce que yow mënoo nekk benn bërëb ñu lay torturer, nga bëgg andi sa morom sénégalais. Xam nga ne yow fi nga nekk dara baaxu fa. Loolu méchanceté weesuwu ko, soxor la, soxor. Man soxor bu sénégalais soxor, Kali, man daf ma yéem. Bàyyi leen soxor, parce que nit boo yoree xol bu rafet doo yéene sa morom lu ñaaw. Yow xam nga ne fi nga nekk nekkoo fa si jàmm, mais il faut nga andi keneen. Arrêté leen, sénégalais soxor na tellement que doo comprendre, moo tax duñu am dara. Merci beaucoup Kali, di ma saw paa bi, yal na ko Yàlla niital doomam.
Jërëjëf, merci. Marème, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Bon Kali, maa ngi nuyu di ziar sénégalais yi ak sénégalaises yëpp. Bon, comme li may faral di wax rek, daanaka nit bu nekkee ci problème moom, yërëm ko dina gën nga yedd ko, parce que ku ne xam na doom ak ndeyam ak weejuram, ku ne xam na li ci nekk. Bon, dans ce cas man moom mënuma ni damay juger copain bi dem ba fële, parce que la ko fa yóbbu du cuune moo tax mu dem fa. Ñun ñi des tamit du suñu ndëgërlaay moo tax ñu toog fi nekk fi ci jàmm. Kon lu ci mënti am rek, dañu naan xëj na nii la ko suñu borom bëggee ni dina jaar fii ak fële. Mais bon, Yàlla na ko suñu borom nit ba mu dellusiwaat ci ay loxoy waajuram. Ñuy sensibiliser aussi sénégalais yi pour que tamit ñu yeewu ci benn côté, ñu jéem a xool solution. Mais comme ñi yéeg fii, bu ñu juger kenn aussi tamit, parce que tamit weejuram am na lu ko metti, mais moom ma nekk fële te gisul ay weejuram, xamul tam ci lu ñu ne, moom it dina am lu ko metti trop. Papa, ñu ngi lay ñaanal, yàlla na Yàlla woyofal lépp, incha Allah. Merci.
Jërëjëf, merci beaucoup. Samba, ñëwal. Samba, ubbi sa micro bu dee yaa ñuy dégg. Samba Ndiaye.
Waa Kali, maa ngi lay nuyu di la sant.
Bisimilah.
Ñu ngi sant ñoom yëpp. En tout cas fii Gabo fii nii, ngeen jéggal ma ci olof bi nag leerul. Fii Gabo lu mu wax loolu lu ci bëri dal neen def ci am quoi, parce que am na ñu fi jóge woon fii, am na ñu demoon Nigéria. Ñoom quand même Nigéria la ñu demoon. Léegi nag bu ñu demee foofu, dañuy woo, dañ lay ne wool say mbokku.
Dañ lay yóbbu fii, dañ lay yóbbu fii. Man kii li ma wóor nekkul Canada, parce que man am na ñu ma xam fii ci Gabon. Man maa ngi Gabon, am na ñi ma xam fii. Fii la ñu jógee, ñu yóbbu ko Nigéria, ñoom ñu woowaat ñeneen ñawaleen. Bu ñu ñëwee ñu jàpp ñoom yëpp. Da amoon benn ku fi amoon mu mujj a rëcc, moo def fi ay audio, ay vidéo, mu wax mbir yi yëpp. Bu dee fii la Gabon la nekkoon kam, lu ci ñu ci bari am nañu problème boobu fii. Wóoruma nag Ghana la dem, ñu fi nekkoon kam Nigéria lañu leen yóbbu loon. Am man kam daa am même ki ma xam, dañu doon bokk même ay liggéey fii la jaay bitikam dem, kooku nekk foo mu woo ko, mu ne ko ñawal, dañ lay yóbbu Allemagne xaw ma lan. En tout cas kii nekkul Canada. Bu fekkee wóor na kay ay kii bi la, dóor bi la, nañu Yàlla baal. Maa ngi leen di nuyu, di leen di sant.
Jërëjëf. Yéen ñi di wax wàcceel photo bi, cadre bee mel nii. Bu ñuy wàccee tuuti dinaa wane photo bi nicement ba yéen ñëpp di ngeen ko gis, incha Allah. Jërëjëf. Arouna, ñëwal, Arouna Bass.
Waaw, salaamaaleykum, maa lay jaar.
Waaleykum salaam, bismillah.
Du gis nga lii, benn trafiquant fa béninois moo doon def li depuis yàgg na, depuis 2021 20, depuis 2021 22. Donc bon, parce que maa ngi fi ak sama jabar, mais du làkk kii, du làkk olof. Vaut mieux que je parle en français, elle va entendre, parce que le monsieur a déjà tenté pareil comme, mais lui, il commence par Facebook. Il va faire une photo de, mais il fait ça en général aux femmes. Il va faire une photo d'une femme, après il t'envoie, il te dit, ouais, tu étais mon ancien ami de Facebook, ça fait longtemps. Donc voilà, vous allez reprendre l'amitié. Il te propose, ouais, j'ai un ami qui vit au Canada, nanana. Donc elle a fait ça à ma fille au Sénégal. Et moi, je suis en France. Ma fille m'a dit, ouais, je connais un ami, mon ancien ami de Facebook, mais il propose des gens d'aller au Canada. Comme ça, il peut te faire nanana, beaucoup de choses. Après, je lui ai dit, d'accord, tu m'envoies son numéro. Donc, ma fille lui a demandé, il a dit, bon, j'ai mon père, moi, je n'ai pas l'argent, je suis au Sénégal, mais je n'ai pas l'argent, mais je peux parler à mon père, il va t'envoyer de l'argent. Maintenant, lui, il a dit, non, parle d'abord à ton père. Ma fille m'a parlé, je lui ai dit, d'accord, qu'il n'a qu'à me contacter. Le monsieur m'a contacté. J'ai ses numéros, tout, il a beaucoup de numéros actuellement. Donc, qu'est-ce qu'il a fait? Il m'a demandé, bon, je t'envoie les personnes qui sont au Canada. Moi, je suis au Canada. Il a mis la photo de quelqu'un qui est au Canada, comme s'il est au Canada, il travaille avec tout. Maintenant, quand je lui ai demandé, d'accord, bon, le visa, il peut l'avoir comment? Il m'a dit, bon, soit il va déplacer au Ghana ou au Bénin. Ta fille, elle doit aller au Ghana ou elle va aller au Bénin. J'ai dit, mais comment ça, tu l'as proposé, tu sais très bien qu'elle est au Sénégal. Comment elle peut aller au Ghana? Ça va se passer comment? Il m'a dit, oui, non, mais c'est comme ça, parce que c'est là-bas où on déclenche les visas rapidement, parce que l'ambassade du Canada au Bénin ou au Ghana, ça va plus vite. Je lui ai dit, d'accord. Donc, il m'a dit, ouais, bon, j'attends 200 000 francs pour demain. J'ai dit, d'accord, demain, je vais te l'envoyer. Voilà. Le lendemain, il m'a demandé de l'argent. Il me demandait plus des dossiers de ma fille, par exemple, le passeport et tout. Il faut que j'envoie quelques dossiers d'abord. Mais lui, il était intéressé que de l'argent. Je lui ai dit, d'accord, bon, je vais parler avec ma fille. Comme ça, je lui envoie de l'argent, il va t'envoyer. J'ai son numéro même, je peux vous le donner. Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? 2, 3 jours encore, tôt le matin, il m'a accéléré. Maintenant, ta fille, il faut payer le billet. Je t'envoie un lien pour payer le billet pour qu'elle puisse déplacer au Ghana. Je lui ai dit, d'accord. Ma fille, avant qu'il se déplace, il faut que toi, tu m'envoies tous les liens du passeport, de tout l'ambassade et tout. Après, j'ai commencé de lui donner de lui contrôler. Il m'a dit, non, toi, tu es avec une femme là-bas en France. J'ai dit, oui, je suis avec une femme. Et comment ça se fait, ta fille, elle est au Sénégal? Je lui ai dit, regarde, chef, si tu Tu veux vraiment que ma fille se déplace du Sénégal au Ghana, il faudra que tu m'envoies tout. Elle ne va pas aller chez quelqu'un. Et moi, je vais lui envoyer, c'est moi qui va lui guider où elle va aller au Ghana. Mais ce n'est pas comme ça, elle ne va pas partir comme ça. Donc, c'est un trafiquant, le petit là que tu vois là, ici là, il met les photos des jeunes filles et il habille d'autres photos de quelqu'un d'autre, des fois même jusqu'à Samuel Eto'o, et il fait une vidéo d'où Samuel Eto'o parle et c'est lui qui est là à côté avec des choses. Donc, je ne sais pas comment vous pouvez le faire. Je vais vous envoyer les numéros de la personne du Bénin, là, le gars qui est là-bas. Je lui ai dit, bon, je vais t'envoyer de l'argent. Et j'ai appelé directement la police là-bas, là, pour pouvoir lui mettre en contact avec. Et après, il a fui. C'est comme ça qu'il faisait. Il rentre dans le Facebook pour te dire que tu étais ton ancien collègue, un ami de Facebook. Et c'est comme ça il va te proposer maintenant. Moi, je connais quelqu'un qui est au Canada. Si tu veux aller au Canada, c'est facile pour toi. C'est comme ça qu'il fait. Mais après, mais il a réussi beaucoup de jeunes vers la Guinée, Guinée-Bissau, comme ça.
C'est ça, c'est juste, C'est juste, c'est juste les gens maintenant, ils réfléchissent pas. Ils donnent l'argent gratuitement comme ça, on les piège, on les fait, tu vois, c'est ça le problème.
Voilà, c'est ça.
Da ngay toog fii di réveiller conscient des gens, ils t'écoutent, mais après dañuy dem def lu leen neex, c'est ça le problème aussi.
C'est ça, même dañuy def Après, jusqu'à elle a dit, elle a même voulu me mettre avec ma femme, hein. Ma femme me disait, il faut même pas essayer de faire tout ça là. Et on est en train de parler, elle a dit, ouais, il y a ta femme qui t'écoute. Et madame, est-ce que tu sais que Arona, il a une femme au Sénégal, il a fait un enfant qu'il voulait cacher pour l'envoyer au Ghana. Ma femme rigolait, il a dit, mais mon mari ne peut pas avoir un enfant que c'est toi qui vas le savoir sans que moi je le sache.
D'accord. Dinañ ci ñëwaat incha Allah. Merci vraiment pour ta participation, kontaan nañ.
Merci.
Ok, merci vraiment. Gaynde officiel, mën nga ubbi sa micro loo bëgg participer avant may ñëw ci audio yi ak waa ji numéro am maa ngi koy woo WhatsApp jotuma ko. Après ma joxe numéro am, ngeen jéem ko woo appel normal, yéen ñi nekk Sénégal. Après ma laaj père tamit est-ce que dem na police wala gendarmerie pour ñu jéem a localiser numéro bi, est-ce que numéro bi mu ngi doon borné biir Sénégal wala lan ak lan ak lan. Ñëwal Gaynde.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp.
Bismillah.
Père, maa ngi lay nuyu di la masawu. Voilà, di dama bëggoon rek participer ci wax parce que cas bi nii nu ma ko déggee dafa mel ni cas Cheikh Touré bi, parce que loolu ba tey jeexul, ñu ngi si. Parce que déjà suñu papa nu mu expliquer procédure bi rek, loolu mënul nekk, parce que du mënoo nekk sénégalais ngay liggéey Gabon, amoo séjour Ghana, nga bëgg déposer foofu ci ambassade, mënul nekk, loolu c'est impossible. Encore ak procédure bi day xaw a gudd bu Canada, 10 jours nga génn visa. Non, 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 loolu moom sama xel dafa tey ci lool. Parce que fan yii yëpp maa ngi gis léegi dañoo changé stratégie, léegi Canada la ñuy mbubboo. Am na benn jour ñuy def live ci benn live jour, kooku dafa yéeg, dafa doon bind sax, nee na day yóbbu nit di liggéey Maroc, foofu soxla nañ ay tailleur, ñu lay fay ay tailleur, ay daal ay métiers lu bëri la wax. Mu wax ci laa yéeg ci live jour bi, yéebal ko, mun ko kaay expliquer. Ma dugg ci live bi, man dama ko posé ay question. Am na ñeneen ñi ko nekk su ñu ko wàccal wàccal, mu gaaw mu wàcc daw dem yoon. Ma naa leen kii arnaque la. Gis nga waajo ji mu ngi wër ci TikTok bi di yéeg ci live ñi nii, te du nangu wane kanamam, te lu muy boo ko lu muy wax li yanuwul benn maanaa. Kii mi ngi ci Afrique gii. Gis nga cas Cheikh Touré, loolu la par réseau la moom yooyu lan am na ko ko yóbbee pour loolu. Léegi yow boo demee dañuy wax nga ku la gën a jege lañ lay wax nga indi, parce que kooku boo ko waxee, loo ko expliquer, gars yi dañ lay wóolu, ñu lay fayloo xaalis, di la topp, di la fayloo xaalis. Yooyu yenn entreprise yooyu yu ñuy wax, bëgguma tudd tur, entreprise yooyu ba tey ñu ngi exister, dañuy changer ay stratégie chaque jour. Ci wi nag jaaroon na fii, léegi dañuy changer waat dem ci yeneen stratégie. Man mi xawoon naa dal ci cas yooyu, mais man dama vigilante, ma bañ. Voilà, pour gàttal rek, ma bàyyi ñeneen ñi dugg. Yàlla na leen Yàlla
D'accord, am na solo, kontaan nañu, merci. Fina, ubbi sa micro. Fina la puissance. Fina, Fina la puissance, ubbi sa micro bu dee da nga bëgg participer. Fina la puissance. Ok, elle n'est pas disponible. Merci. Balaa ñuy ñëw si père, père yónnee na ma presque vingtaine audio. Waa ji numéro am, c'est le 77 716 88 11, 77 716 88 11. Après dinaa laaj père est-ce que dem na gendarmerie porter plainte wala police. Normalement bu ñu demee foofu, Police bu xoolee numéro bi, dina xool numéro bi mës na borne Caaroy wala Pikine wala Thiès ci weer bi wala ci 2 weer. Bu ko defee, dinañ xam ne mu ngi ci biir Sénégal, day liggéey ak ay ñag yi nekk ci biti réew. Loolu it c'est important, parce que waa ji si boppam mën na nekk ci biir Sénégal di arnaquer ay nit, di leen jaay ay Sénégalais, après moom ñu séddu ko wàllam. Gang lay doon parfois. Mais loolu faaw nga dem gendarmerie wala police, nga yëgal leen ko, nga jox leen numéro waa ji, nga ne ko waa ji numéro bi la may contacter, yónnee naa ko xaalis. Bu ko defee, police bu ñu localiser numéro bi, dinañ leen ne numéro bi semaine passée mu ngi woon Tëngéej, wala 2 semaines passées mu ngi woon Thiès. Bu ko defee, dinañ xam ne de un nekkul Canada, wala de deux, ainsi de suite, ainsi de suite. Loolu yëpp après dinañ ci wax. Audio waa jéeg ni maa ngi koy woo WhatsApp, mais jëlul. Mais père bi wax naa ko waa ji ak ay audio yu bari, audio yeeg nii. Mais balaa may ñëwaat si audio yi, da ngeen may may tuuti rek ma dem service commercial, parce que tamit ñii dañuy jàpp si kër gi, wax dëgg fa Yàlla, di joxal seen promotion. Donc benn 3 minutes buñ fiy wax du yàq dara. Ngeen continuer tapoter live bi. Ñu ñëw si la dame de fer, borom Shogun. Pour yéen ñi bëgg participer Shogun, Shogun moom lu wóor la, liggéey la, jaay la, business la, am sa moonin. Donc la dame de fer, ku bëgg bokk Shogun ak ku bëgg si produit Shogun yi, nu muy def?
Waaw. Salaamaaleykum Kali.
Gars yi ñu tapoter, ñu ñëwaat.
Di nuyu ñu fi nekk nii, di masawu paa bi, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla niital doomam jooju ci barke Seydina Mohamed ak ñu réer ñëpp. Di leen wax ni leen Shogun benn entreprise la bu nekk Italie, mi ngi nekk Barletta. Seen phare de marque mooy parfum yu mag yu yi nga xam ne day jar 200 euros, 400 euros ba 800 euros. Ñun ñoo ngi leen koy jaayee si 35 euros. Képp koo xam ne bëgg nga dugg ci liggéey bi, da ngay ñëw ñu adhéré la. Suñ la adhéré, 123 euros moom ngay adhéré, nga am boutique en ligne. Boutique en ligne boobu, boo ko amee ba tijji ko, benn mallette lañ lay jox. Mallette bi day def 131 échantillons de parfum de marque. Ay parfum de luxe moo ci nekk, parfum yi nga xam ne borom tur yu mag yi moom la ñuy jaay. Butéel yi ña ñoo dul benn, waaye essence bi, ndox mi benn la, parce que ñoo bokk fuñ koy jëndee. Amuñu droit jël marque Dior def ko ci butéel bi, def ko butéel bi, waaye ndox mi benn la. Di woo ñëpp pour ñu nañu ñëw ñu liggéey ci biir. Boo ci ñëwee dugg ci bëgg liggéey, 123 euros ngay joxe, nga am boutique en ligne. Boutique en ligne boobu nag, boo ko bëggee dugg, yow foo mënti nekk, nekkal Europe, nekk ci biir Europe bi rek, foo mënti nekk rek. Man maa ngi France, nga nekk Italie, nekkal Angleterre, lien laa lay envoyé, mais inscrit la. Su ma la inscrire, 123 euros la, moo wax la fooy jëlee mallette bi ak nan ngay def ba am sa boutique en ligne. Léegi boo duggee ba xas nga adhéré wu, am nga boutique en ligne, su la neexee boo jëndee 200 euros mën nga am 400 euros, nga jënd 800 nga am 1600 euros, nga dugal ay nit, nga parrainage ay nit. Comme ni exemple ni Kali dugal Babel Oma. Tey bu Kali dugalee, man ma dugal Kali, Kali dugal Babel Oma, man dama ci am, Kali am ci, Babel Oma am ci, ndax parrainage la. Parrainage bi nu muy demee, tey ma dugal cinq personnes, cinq personnes yooyu indil ma yeneen cinq personnes. Entreprise bi dafa la dame d'affaires, yow yaa dem publicité Sogaan bi. Kon boog ñii la ñu indi, ñoom dañ ciy am, yow nga am ci. Deux bénéfices moo ci am: bénéfice jënd ak jaay ak bénéfice parrainage ay nit. Surtout ma jigéen ñoo xam ne yéen a ngi ci biir Europe bi, mënul leen dem liggéey, yéen a ngi am ay njaboot. Ñëw leen ngeen bokk ci liggéey bi. Mën ngeen toog seen kër di liggéey, mën ngeen toog seen kër yore seen portable di liggéey, nga am sa boutique en ligne di liggéey, di def sa jaay. Tey boo jëndoon 10 parfum, boo ko jaayee bopp ak bopp nga ci am. Soo dugalee ay nit, entreprise bi di la fay. Kon boog sama gaay, jël leen numéro téléphone bi: 07 33 758 88 21 89. Ku nekkul France, da ngay def 00 33 758 88 21 89. Képp koo xam ne bëgg nga liggéey te bëgg nga changer sa vie, na nga ñëw nga dugg ci biir Sogaan bi, mooy changer sa vie. Ndax ñun ñi ñëpp suñu kër la ñu toog di liggéey. Dugal naa laa tolloo 400 personnes, ay père de famille nga ci, ñi di gagné 3000 euros, ñii di gagné 4000 euros. Kon boog yéen ña toog ñi seen kër, war ngeen ko mën a def.
D'accord.
Samay mbokku Gambien yi, maa ngi leen di woo ni leen ñëw leen ngeen ordre ci parfum yi.
Am na solo, dinañ si ñëwaat incha Allah.
Ok, merci beaucoup.
Comme ni ngeen ko xamee, ah, ñooñu ci ay partenaire lañu, kon ñu may leen benn temps ñu jàllale publicité bi, du yàq dara. Parfois ngay seetaan match ba si kanam, muy télé wala rajo, ñu jàllale publicité. Donc Californie buy jàllale ay live am ba si kanam, publicité bi jàll, du yàq dara, du dëgg. Te xam naa ni comprendre ngeen, sotti seeg def si la. Waaw, publicité day doxal jamono. Donc Babel Omo, yow tamit macha Allah, yaa ngi ci mbiru omo yi, ah, andil Sénégalais yi omo bu tarkala bi, bu wóor bi. Lan ngay wax Sénégalais yi ku bëgg ci omo yeeg ak à part omo yi, lan ak lan ngeen di jaay? Ah.
Asalaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum waa panel bi. Di nuyu la dame de fer ak suñu papa ji, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla niital doomam. Man Babel Omo maa leen indil marque Omo Babel bu 2 en 1 bi. Day fóot paan, di fóot machine à laver, di fóot ba mu set, di dindi ay tache te du yàq loxo aussi, te day xëpp aussi, day xëpp bu baax a baax a baax. Su ngeen ci bëggee ci Omo Babel bi nag, da ngeen di contacter Babel ci 77 640 87 72. En plus am nañ bio TikTok, da ngay tappe Babel Omo, boo ko tappee di nga gis javel concentré yi mu ngi ci biir, naka jëdda yi ñu ngi fa, tomate, weexal, gomme bleu, lépp lañuy leen indil ci dëkk bi, di leen ko jaay pour ngeen di jënd di jaayaat pour jàppale ñépp. Képp ku am njëgu benn kilo danañ la jaay, ku am beneen tamit danañ la jaay, lépp lu waay am rek dinañ la jaay, xeebuñu kenn, ku ñëw ñu jàpp ci jaay la, loo mu ni am ñu jaay la nga dem liggéeyaat. En tout cas Omo bi baax na, wóor na, qualité na, te képp ku ñuy jaay dinga ci gis sa bopp ba nga defaatal ñu retour. Ñun yàgg nañ di jaay, waaye tamit képp ku ñu jaay amoo dara lu la metti, lu la neex rek nga ciy jëlee ba dañuy jotaat ay retour yoo xamante ne macha Allah. En plus ñuy jaajëfal encore Kali, di am kontaante ak mbégte parce que yokku nga affaire yi bu baax a baax a baax a baax, kontaan nañ.
Am na solo, jërë ngeen jëf. Bu ngeen kontaanee, man it kontaan na. Ah, kookoy Babel Omo, comme ni ngeen ko xamee, c'est sénégalaise, ah, gëm boppam, dang dang yi ba tey suñu borom dimbali ko mu ubbi entreprise boppam. Ñoom nag ñu ngi foofu ca Almadies 2, ca booru Kër Massar. Du Omo rek la ñuy jaay, ñu ngi ci eau de javel yi, ñu ngi ci vinaigre yi, ñu ngi tomate ak yëpp. Ku bëgg jokkoo ak moom rek, mën nga abonné ci compte TikTok am. Ah, foo mënti nekk ci biir Sénégal, Tamba, Fouta, Ziguinchor, nga contacter ko mu jaay la sac Omo yu 10 kilos yi. Boo ci jëndee sax benn sac di ko sottiwaat ci ay mbuus, dugg ci marché bi di jaay, dina am lu mu la apporter. Sinon tamit bu dee boutique nga yor, mën nga ko contacter mu jaay la ko prix en gros ngay jaayaat. Donc saabu bu am solo la, mën nga ko fóot ak sa paan wala tamit nga def ko ci machine à laver. Donc ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax waa Babel Omo. Ah, dinaa ñëw suñu yeneen partenaires yi, le temps rek ñu continuer live bi ba si kanam tuuti, incha Allah. Jërë ngeen jëf yéen ñiy toog di teewlu live bi. Comme d'hab rek, maa ngi leen di jaajëfalaat bu baax ak yéen ñiy tapoter. Père, bu dee mën nga ubbi micro bi rek, ma am lu ma la laaj tuuti, s'il vous plaît. Ah père, bu dee ak may dégg, micro bi da nga koy ubbi foofu rek. Père, bu dee ak ñuy dégg, micro bi da ngay ubbi micro bi rek foofu. Ok, le temps père di ubbi micro, ñu ñëw si audio yi nga xamante ni père mu ko doon waxtaanee ki nga xam ne moo ko boole gaay yi ba doom ji jamono ji kenn gisu ko. Ah, donc waa ji la. Ok, père, yaa ngi dégg?
Salaamaaleykum, maa ngi lay dégg, di rafetlu kàddu yi bu baax.
Waaw, léegi ñi yore foofu téléphone nañ ko wàññi rek, s'il vous plaît.
Waaw, fii yëpp kenn nekkul fi, waaw. Nañu wàcc suuf, dañuy ñëw di seetaan fi.
Bu leen dégloo beneen téléphone. Non, mën nga yore rek benn téléphone di si wax, mais bu amee ku nekk si wet bi yore beneen téléphone, day def retour.
D'accord. Li day écho quoi.
Waaw.
Ok.
Bu dee sa soxna si dafa yor téléphone, da koy fay.
Jërëjëf. Na arrêté na fi, waaw, waaw.
Waaw.
Kii kenn nekku fi.
Benn téléphone bi rek ngay yor.
Benn téléphone.
Merci. Léegi waa ji Merci.
Benn bi rek moo fi nekk.
Waa ji nekk Canada, kañ nga gëj a wax ak moom? Kañ nga gëj a wax?
Waa ji tey jii laa mujjee wax ak moom tey.
Tey wax ngeen?
Bi ma demee, parce que bi ma demee gendarmerie ba def sama déclaration gi lépp, waaw, barke dem bon waat ma tey ba ne ma ak léegi lépp ñoo ngi ciy dox, léegi moom mën ngaa dem toog nag. Laa ñëw, police ni ma da ngay dem wax ko ne ko def nga déclaré nga, porté nga plainte pour en cas mu bañ koo bett, parce que 4 jours maa ngi koy woon, nangu maa jël. Su ma ko envoyé audio du ma tontu, waaye bi ma ko dóoree message bi ma li ma police wax ne ma wax ko ne ko def nga plainte ak déclaré nga rek, la ma daal di tontu ci tàng-tàng bi. Ñetti audio la ma yu tegaloo tax yu laaw ni ma wax nga dëgg kay, damaa feebaroon fan yii yëpp moo tax, waaw. Wax ay waxam ba daaneel ni ma bu neex Yàlla sa
Léegi fan la la wax sa doom fu mu nekk actuellement?
Non, sama doom mi ngi Gana moom.
Loolu la la wax?
Ndax Gana la wàcc. Waaw, non, moom dañu ma waaw, moom mi ngi Gana, dañu ma sama doom mi ngi Gana, dinaa fexe ba nga dégganteeg moom.
Waaw.
Foofu la toll ba nga dégganteeg sa doom, waxul ba sa doom ñëw Canada wala sa doom ñibbi Gabon. Moom lu mu wax si loolu léegi? Voyage
Non, man nee naa ko bu mu dem, nee naa ko bu mu dem Gabon, bu mu dem Canada. La nga koy paase mu dem Canada, paasal ko ko, daggal ko bee mu ñëw ci man. Su waxatuma waxi xaalis. Waaw, bu ñëwee naa ko daggal bee mu dem Gabon. Waaw.
Mais yow sa doom
maa ngi dégg ndaw si nee ko am nee ndaw soos doon wax nee ko moom mi ngi ak séjour am, ma dag dama ko daggal billet, dagal ko visa sortie pour bu am problème amee mu mën a duggaat Gabon ko ne ab liggéeyam. Waxal ko ndaw si duggoon, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Non, ndaw soosu duggoon dafa ni maanaam boo liggéeyul Canada, Ghana, munoo fa ñëw di fa am visa Canada. Loolu la doon leeral. Xam nga tey boo nekkee Sénégal bëgg déposer visa Canada, dañ lay laaj looy liggéey. Bu dee élève nga, étudiant nga, da ngay andi ay bulletin de scolarité ak école bi nga doon jàngee ak yeneen ak yeneen. Donc sénégalais nu muy nekkee Gabon, mu jékki-jékki ñëw Ghana rek ci benn une semaine, 2 semaines, 3 semaines, mu bëgg dem Canada, munut nekk. Parce que boo ñëwee Ghana bëgg dem Canada, di nga wane séjour Ghana bi, di nga wane ne que yaa ngi séjourné Ghana depuis un mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois. Dinañ la laaj looy wuti Canada. Bu dee yow da nga ne étudiant nga wala leneen, di nga andi li nga xamante ni mooy université bi nga doon jàngee, seeni ay këyit. Bu dee da nga ne yow liggéeykat nga, di nga andi société bi ngay liggéey que yow da ngay dem congé, ñu sukkandiku si loolu ñu may la vacance un mois wala 2 mois. Mais jékki-jékki rek jóge Gabon ñëw Ghana dem Canada, loolu man dina ma jaaxal, rawatina nga nekk Sénégalais nag.
Waaw, loolu moom am na
Bu doon Ghanéen nga sax, am nga droit nekk biir Ghana déposer Canada, mais yow doo Ghanéen, sénégalais nga. Sénégalais bu jugee beneen dëkk ñëw Canada, ñëw Ghana bëgg dem Canada, boo ñëwee ambassade leneen lañ lay laaj. Dinañ la laaj yow kañ nga ñëw Ghana, ana say kayit yu firndeel que yow yàgg nga Ghana, yaa ngi liggéey lii, yaa ngi doon fay impôt, patati patata.
Dëgg la.
Waaw, ok. Donc léegi waa ji tey suba ba nga mujjee ak moom, mu ne la sa doom dina def le tout mu ñëw di nga wax ak sa doom, foofu la toll. Mais yow sa doom ba léegi yow waxoo ak moom, waxoo ak moom, sa doom bi nga jóg waxoo ak moom téléphone?
Ba léegi gisuma ku wax ak moom, waxul ak man, gisuma kenn toog ku ne gis naa ko. Amul kenn ku ne gis naa ko.
Sa doom yoruloon portable, yoruloon portable tamit ba muy jógee Gabon di dem Ghana?
Waaye moom di ñoom kon du ko, kon ñoom duñ ko gis. Ah, ñoom kon duñu gis sama doom parce que sama doom téléphone am du fay. Waaw, chef chantier la, ay même démb ab diplôme la yor. Waaw.
Ok.
Dégg nga.
Ok, léegi ñu déglu audio yi nga xamante ni père sekk na ko waa ji. Balaa boobu dam leen di woon photo bi. Ma tëj micro père. Ok, merci. Ok, léegi waa ji photo bi bu dee Canada la, yéen ñi nekk Canada xëy na di ngeen xam centre commercial bi, mais fii bu nekkee Canada dina ma jaaxal lool. Karo yii Canada ak karo yii ak dàll yii, sànce yii Canada. Ah, Canada de demaguma fa de, waaye xam naa ni foofu jamonoy sedd wala leneen du yëre yi la ñuy sol foofu de. Dàll yii Canada, karo yii Canada, Canada ak karo yii, karo yi mètre carré 3500 yii Afrique la yem de. Yii karo yii Canada, centre commercial am karo yii di. Ah, man bi nekk France, centre commercial yi seen karo yi sax melul ni, waxuma la Canada. Canada, attention, sama photo, bon, sama photo doom la, bébé door ak yooyu. Donc mu ngi noonu, dinaa si ñëw, c'est pas grave. Mu ngi noonu. Donc mu ngi nii kanam yi boo yi bu ñu nekkee Canada, seen nekkum Canada neexul de. Ma ne boo yi, yéen ñi xam boo yi, xam nga àdduna bi dafa rëy, yéen a ngi si 4000 personnes, ñàkkul ngeen xam booy bi ne eh kii Tafa la, Kër Massar la dëkk, booy bi mu ngi Ghana wala booy bi mu ngi Côte d'Ivoire. Parce que sànce yii Canada moom wax dëgg fa Yàlla ak saak yii mel ni West West bu retardé nii. Keneen ki tamit a ngi nii, ma zoom ko ngeen xàmmee kanamam. Kanam yii de bu ñu nekkee Canada, kon Canada dem na ba mel ni Somalie de, wax dëgg fa Yàlla. Kanam yii, ah, xanaa du Canada bi ñëpp di rêvé di dem de. Wax dëgg fa Yàlla, booy yi dama gisul leer si ñoom.
Dama xamul photo bi ndax lu yàgg la. Kii tamit ñëw fii di def Bamba ji Faal, ah, photo fii, kii yëkkati loxo ba teg ko ci dënn bi, kii yëkkati loxo ba def Bamba ji Faal, kii def nii, ngeen gis poupée yi ci kaw. Ah, Yàlla baax na, xëy na du Canada bi ma xam. Donc kii nii sol yére bu weex bi, xàmmee leen ko. Bu dee yéen ñi di seetaan live bi, mën ngeen ko xàmmee ne kii Momadou la, Kër Massar la dëkkoon wala Thiès, parce que sénégalais xamante ngeen, wala kii Bambey la dëkk, war ngeen xam. Donc kii la ñuy wër, moo jël doomu jàmbur ne da koy yóbbu Canada. Boobu ba léegi famem mënuñu teg bët seen doom, te moom tey suba rek mu ngi audio ak papa ji di ko naan di nga wax ak sa doom. Donc risque bi yëpp kii la. Kii ñee nag dañ leen wane rek pour en cas bu nga xàmmee leen ngeen yéen ñi si daan live bi. Xëy na bu ngeen leen contacter, ñoom dinañ la wax waa ji mooy kan ak ban dëkk la nekk. Bu dee mu ngi Canada, ñu xam adresse am ak yépp tamit. Donc live bi yaatu na, faw ngeen partager ko sama gars yi. Booy bi ñàkkul ngeen xàmmee ko, dina am ku nekk si live bi ne kii ñoo bokk ñaari tali, ñoo bokk kon. Waaw, maa ngi gis kii bi China Mal, xaw ma la nag lan ci kii bi ne China Mal mooy kanting bi ne China Mal, xaw ma China Mal nag lu muy signifier. Waaw, dëgg fa Yàlla, ah, China Mal moom xaw ma lu muy signifier. Centre commercial bu tudd China Mal la, Kébémer la dëkk. Ah ok, gaa ne nañ Kébémer la dëkk. Donc mu ngi noonu. China Mal, parce que fii moom maa ngi gis fii China Mal ban dëkk la nekk China Mal, parce que maa ngi gis fii moom China bi nii, CH bi nii, China Mal, dama xamul ban dëkk la. Ah, c'est comme Leclerc. Ok, donc daal seen photo ngi nii. Ah, China Mal bu mais daal booy bu dee ñuy Canada, xàppeegunu Canada, leeragunu Canada, leereeguñ fa de. Canada moom doo fa nekk moom sol yii dégâts, xaw ma ay débardeur lañ sol, xaw ma ay dégradé la, xaw ma seen tuba yii moom wax dëgg fa Yàlla. Te ba Canada si sañse yii, Canada dafa am façon sañseem de, wax dëgg fa Yàlla. Kaaw bi boo fi nekkee am na yére yooyu sol de, ñu xam ne yow yaa ngi kaaw ba. Mais lii Yàlla baax na, xëy na photo bu yàgg la, xëy na dinaa laaj père photo bi kañ la. Léegi ñu teg audio yi ñu déglu booy bi lu mu wax ak père. On écoute.
Waaw, baax na, dégg naa la, waaw, amul problème, incha Allah. Waaw, pour envoyer Orange Money rek moom, Orange Money nga mën a envoyé. Waaw, transfert international Burkina Faso, incha Allah, bu ko waxee loolu dina ko mën a envoyé. Waaw, Yàlla baax na, waaw.
Booy bi mooy wax nii, kii ma taf photo nii, xaaral ma tafaat photo bi ngeen gis ko. Kii mooy wax nii, booy bi mooy wax ak père di wax waxu xaalis, xaalis pour doom bi nekkoon Gabon, pour mu ñëw Canada il faut ñu envoyer xaalis. Léegi nag audio yi nekk nii, te numéro Sénégal la koy audio wee nag.
Waaw, baax na, dégg naa la, waaw, amul problème, incha Allah. Waaw, pour envoyer Orange Money rek moom, Orange Money nga mën a envoyé. Waaw, transfert international Burkina Faso, incha Allah, bu ko waxee loolu dina ko mën a envoyé. Waaw, Yàlla baax na, waaw. Bu dee capturé ko rek, incha Allah. Waaw, moom la, waaw, moom loolu la kay. Waaw, baax na, amul problème, incha Allah. Bu ko dugalee na ko capturé envoyé ko, incha Allah. Waaw, loolu la, waaw. Ah ba baba, numéro baa ngi noonu, numéro baa ngi noonu, envoyé waat naa ko. Damaa jaawale woon sànq ci indicatif bi, +226 la woon, ma juum def ko +227. Waaw, moo ngi noonu, waaw, baax na, waaw.
Ok, léegi numéro bi ñu dugaloon pour Wave yi +226 la, 04 28 98 28. Ok. Kii nekkali jël ma, dinaa la jël après. +226. Ok, dinaa leen jël, dinaa leen jël. Numéro bi +226 04 28 98 28 mooy numéro bi mu doon wax nañ dugal Wave bi. Dinaa enregistré numéro bi léegi, jëm si woote. Xaaral ma enregistré numéro bi, woote si xool ndax dina sonné. Numéro bi amul WhatsApp, numéro bi sax amul WhatsApp, appel normal moo ko mën a woowee. Xaaral ma woo ko appel normal xool depuis France, xëy na mu gisee numéro France.
Bonjour, bienvenue chez Orange. Le numéro que vous appelez est momentanément indisponible.
Dégg nga, maa ngi koy woo sama numéro France, mais numéro bi indisponible, te numéro bi lañ joxe woon pour nañu dugal Orange Money ak Wave. Ok, muy +226 04 28. Numéro bi amul WhatsApp, mais woo naa ko appel normal, jotuma ko. Bon, ñu xool kii.
Waaw Papa, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi si jàmm bu baax kay, alhamdulilah. Naka coono yi? Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Waaw, léegi moom ma koy wax léegi kay, moom ma koy wax léegi. Waaw, moom Orange Money nga koy envoyé quoi, ki nga envoyé Orange Money nga koy envoyé. Dinaa envoyé léegi numéro bi incha Allah. Su ko defee moom bu lii après nga mën ko envoyé. Waaw, Orange Money lay doon, transfert international lay doon Burkina Faso, transfert international Burkina Faso. Waaw, moom bu waxee loolu rek gars yi dañ la ko mën a envoyé. Su ko defee moom boo koy envoyé da koy capturer, capturer la def, jox la envoyé le message bi. Comme ça capture d'écran bi moom ci moom mooy wane ne xaalis bi, message bi moom ci moom moo jóge si envoyé bi rek. Moom ngay photo sa téléphone rek, bu ko defee nga envoyé photo boobu noonu, benn photo tam moom mu gàdde ko. Xam nga affaire xaalis la tamit, looloo tax bu demee ba lii nag, bu ko demee ba réglé rek moom incha Allah moo xam ne maam li mu fa envoyé woon noonu la toll. Waaw. Waaw Papa, numéro boobu la, numéro boobu nga koy si envoyé, numéro boobu Mamadou Diallo lañ ci bind, Mamadou Diallo. Waaw, Mamadou Diallo la. Waaw, boo ko envoyé rek da ngay capture d'écran.
Gis nga ki nga koy yónnee Mamadou Diallo la tudd. Mamadou Diallo de tuuru Ghanéen. Loolu mooy link la ay sénégalais di jaay seeni ay morom sénégalais, di leen di toroxal, di lekk si ñoom xaalis, di laajte ay millions. Mamadou Diallo nga koy yónnee. Xam nga ne lii musiba la.
Bu ko defee nga envoyé ma capture d'écran.
Dégg
nga papa, waaw, baax na, dégg naa la, waaw, amul problème incha Allah. Waaw, pour envoyé Orange Money rek, moom Orange Money nga mën a envoyé. Waaw, transfert international Burkina Faso incha Allah, bu ko waxee loolu dina ko mën a envoyé.
Dégg, transfert international Burkina Faso. Te ñoom ñu ngi naan départ bi Ghana la, te numéro bii ñu joxe numéro Burkina Faso la, 226, 226 nekkul Ghana. Te waaye ji si boppam mu ngi confirmer ne transfert international Burkina Faso, te ñoom ñu ngi wax booy bi na wàcc Ghana. Kon foofu rek y a problème, déglul.
Moom Orange Money nga mën a envoyé. Waaw, transfert international Burkina Faso incha Allah.
Dégg, transfert international Burkina Faso, te père dafa ne doomam Ghana la wàcc. Waaw, ku wàcc Ghana luñ koy transféré xaalis bi Burkina Faso, donc y a problème. Dégluwaat leen.
Incha Allah, waaw. Pour envoyé Orange Money rek, moom Orange Money nga mën a envoyé. Waaw, transfert international Burkina Faso incha Allah. Bu ko waxee dina ko mën a envoyé.
Transfert international Burkina Faso.
Waaw, yàlla Baax na, waaw. Waaw, moom la, waaw, moom loolu la kay. Waaw, baax na, amul problème incha Allah. Bu ko dugalee na ko capturer envoyé ko incha Allah.
Bu ko dugalee nag capturer envoyé ma ko. Loolu mooy kooku day am preuve ne xaalis dugg na, mu séddoog moom, parce que mu ngi insister. Bu ko dugalee na capturer yónnee ma ko. Xaalis la si lekk, da si lekk.
Waaw baaba, numéro baa ngi noonu, numéro baa ngi noonu, envoyé waat naa ko. Damaa jaawale woon sax ci indicatif bi, +226 la woon, ma juum def ko +227.
Dégg nga, +226 la ma def 227. Yéen ñëpp xam ngeen +226 Burkina Faso la. Te père mu ngi naan doomam mu Gabon la jóge ñëw Ghana. Xaalis bu ñuy yónnee Burkina Faso, lu tax doom bi di teeri Ghana? C'est compliqué.
Moo ngi noonu, waaw, baax na, waaw. Man see jàlloon ci indicatif bi quoi, envoyé waat naa ko. Waaw, moo nekk noonu, waaw, indicatif laa jaawale woon quoi, da changé waat naa ko, changé waat naa ko, envoyé waat la ko. Waaw, +226 la, 042 89 82 8. Waaw, loolu la, waaw. Ah waaw, loolu la de, numéro international quoi, Burkina Faso looloo tax, waaw, Burkina Faso.
Dégg ngeen, mu ngi insister ci Burkina Faso bi. Man fii faw ñu leeral ma, parce que paa bi mu ngi naan doom bi Ghana la wàcc, te kii sànq ba léegi waxu fi waxu Ghana, waxu Burkina Faso lay wax. C'est deux choses différentes, dégg nga.
Ah waaw, loolu la de, numéro international quoi, Burkina Faso looloo tax, waaw, Burkina Faso. Waaw, dama see jaawale woon kay, moo tax ama changé waat naa ko kay. Waaw, moo nekk noonu nag ci suuf ma envoyé, waaw. Waaw papa, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah, maa ngi si jàmm baax rek. Ah waaw, baax na, am sala, am problème, waaw, baax na. Boo ko dugalee rek nga capturé incha Allah, waaw, baax na. Waaw, baax na, waaw, incha Allah, waaw, baax na, am problème, maa ngi koy xaar. Wax naa ko sa waay, nee na moo ngi koy xaar incha Allah. Boo ko dugalee rek nga capturé incha Allah. Waaw, baax na, waaw, amul problème incha Allah, waaw, maa ngi koy xaar. Boo ko dugalee rek nga capturé incha Allah, envoyé. Waaw Mbaye, waaw, baax na. Mbaye doon parfois li muy am problème Orange Money sax baax na. Waaw, parfois du Orange Money day ñàkk xaalis. Waaw, baax na, boo ko dugalee rek nga capturé. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah. Waaw, ah loolu la de, wax dëgg Yàlla, waaye alhamdulilah, Yàlla baax na. Yàlla moom moo yor ay ndogalam te moo koy dogal nu ko neexee. Waaw, moom wax dëgg fa lu ma si wax rek moo am, moom wax dëgg jàmbaar la moom. Waaw, te tamit bëgg na njaboot lool. Waaw, incha Allah taala moom ñu bàyyi suñu waar bu baax a baax incha Allah. Ah Papa, maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ziar bu baax kay, alhamdulilah. Fi may woo daa fekkoon sax ma nekkoon si woon nag, fi ma nekkoon xat moo tax sax mun maa woon wuy sax, dem naa bay wuy sax, mais appel laa mujjee gudd boobu, damaa doon génn foofu moo tax. Waaw, yaa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Waaw, léegi doon naa déggante moom léegi, doon naa déggante moom léegi. Non, maanaam du question ko da koy envoyé doo bu reçu pare, parce que démb doon naa déggante ak waa ji ba wax ne wax dëgg faa fi mu nekk moom affaire yi moom demande moom gars yi accepté nañ ko quoi. Waaw, fi mu nekk day xaar reçu bi ñëw rek.
Si dégg nga, demande bi accepté nañ ko. Waaw, boo nekkee di wax ak doom ji, lan moo tax doom bi mënul wax ak papam? Ngay audio naan jokkoon ak ñoom démb. Waaw, boo jokkee ak ñoom démb kay, Neel diw joxal diw na wax ak papam, papam xelam dal. Waaye yow rek yaay jokkoo ak ñoom, ne papam du jokkoo ak ñoom, doom bi du jokkoo ak papa ci. C'est y a problème, y a problème. Sénégalais mooy complice su sénégalais reylu sa moromu sénégalais. Et bii mooy énième fois.
Waaw, looloo tax léegi nag moom waxoon naa, expliqué woon naa ko sax, ne woon naa ko affaire du question que da nga koy fayandoo par mu pare wala maam par nga fayandoo ko lépp. Maam li nga am rek ngay fay ndànk-ndànk ba keroog muy mat, le temps maam dossier bi génn, nga xam ci maam doo fi nekkaat di amaat benn problème pour fay yooyu noonu.
Dossier bu matul, nu ko nit di jógee Gabon ne ñëwal, da ngay jógee Gabon ñëw toog Ghana wala Burkina di xaar dossier bu mat. Nit ki kay balaa nga koy yëkkati Gabon muy ñëw, day fekk dossier bi mat na. Depuis Gabon ngay yónnee sa tur, sa passeport, filiation, ñu nekk di démarche dossier bi. Nga xam ne boo ñëwee benn fan nga fay def, ñaari fan daal di yëg picc mi dem. Mais da ngay jógee Gabon ñëw toog ci dëkk bi, ñuy nekk di def démarche, ñaata at nga fay doon?
Waaw, si laa ko waxee, expliqué na, waxoon naa ko sax bu yàgg, ndax mooy jamono bi ko jamono benn mënoon naa ma bu dee ba mu war a fayaat naa ko teel wax pour su ko defee mu mën a xam. Si laa ko waxee nag, ma ne ko ma affaire fi mu nekk nii du question que ni maam da ngay bàyyi ba mu lii. Premièrement nag moom noonu la demee, ndax lim doon dugg déposé dossier moo tax mu am pression. Mais deuxièmement fi mu nekk nii, heure boo amee sa benn 500 wala 600 000, mën nga koo dugal ba keroog muy mat. Waaw, ba keroog maam li nga am ci moom mu ngeen demandé woon mu mat sëkk, nga door a arrêté. Waaw, noonu la demee. Waaw, du càngeen da ngay bàyyi ba dossier pare yooyu yëpp nga door pare, moom nga door koy complété. Moom bu fekkee maam am na benn somme bu ko defee mën na koy fay ndànk-ndànk ba keroog muy mat. Laa doon expliqué sànq nii nag, mënu ma léegi maa ngi diggante Pape, ma ne ko waaw, kon baax na, amul problème. Waaw, moom mooy xool bu fekkee yor na benn somme bu ko nee mën na koo envoyé, bu ko defee après tamit bu liwaatee envoyé ba keroog muy mat rek. Su ko defee du ko mën, du xam nga envoyé ay 1 million, ay 1 million 500 yooyu noonu, wala 1 million 200 yooyu, day mën a day nekk somme bu bari. Mais bu fekkee da ngay envoyé pare 600 000, toogaat benn instant envoyé benn 600, ndax peut-être semaine bii ñu jëm mën naa fekk affaire yi gën a sori lool. Waaw, parce que waaye moom wax dëgg fa nee na ma affaire fi mu nekk moom am na si yaakaar bu baax a baax parce que.
Am na yaakaar ci sénégalais.
Waaw papa, maa ngi lay ziar bu baax kay, ñu ngi sant, ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Waaw, xam naa kay loolu nga foogoon koy même léegi sax waxoon naa ko, expliqué woon naa ko moo jamono bële bi muy door envoyé xaalis bi noonu la ma laaj ne maanaam pa ni ma paa bi nee na maanaam daa bëgg maanaam ëllëgee bu demee ba nga xam ci xaalis bi moom ko dugalaat mu bañ koo bett, mu ko defee ma teg ko programme ma ne ko yow fi mu nekk sax maanaam affaire bi du question que da nga bàyyi ba affaire yëpp dajaloo nga door koy envoyé, ndax loolu dalee sonal. Mais bu fekkee maanaam yor nga benn somme rek mën nga ko envoyé waa ji, bu defee maanaam li des moom da ngay def ndànk-ndànk ba keroog muy mat. Waaw, mais doo ko accéléré ndoo benn yoon, loolu da lay sonal. Loolu waxoon naa ko, expliqué woon naa ko sax. Waaw, baax na, amul problème, incha Allah. Léegi maa ngi déggante sax léegi waxtaan ak moom, su fekkee maam mu lii après mu jox ma numéro bi nga koy envoyé. Waaw, ba xam maa ngi koy dégg ne wax ko loolu ni ko sama papa bi neen dina envoyé xaalis boobu. Waaw, su ko defee moom mu jox ma numéro bi nga koy envoyé. Non, du ko sama numéro, boo ko defee sama numéro dama koy envoyé te ko boobu day nekkaat ñaari frais, loolu moo tax quoi. Waaw, léegi man xaaral ma waxtaan ak moom de après lu mu ma jox. Waaw, baax na, incha Allah. Mais da nga koy envoyé tey nga koy envoyé wala kañ nga koy envoyé? Su ko defee ma wax ko loolu.
Xaalis rek envoyé, kañ nga koy envoyé? Boo duggee capturer ko, waxu xaalis rek, waxu xaalis rek, kañ nga koy envoyé, kañ nga koy.